Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi baaxoo di fekk ñuy ziar ñëpp, di leen balu àq, di leen balu àq, di wax rek asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu kan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu soxna Aysatu. Nu jiitalaat sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala ni ñu ko baaxoo sant te mooy alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulilahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi waxidul ahad.
Alhamdulilahi ala kulli xaalin.
Alhamdulilahi ala kulli xaalin.
Ku ciy sant ci noonu noonu nga koy tegale, bu ne dafa am buy jiitu. Suma salaatu wasalaam.
Suma salaatu wasalaam.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Aysatu, bu nu jiitalee sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala, cant gi gën a mat ci cant yi, nga xam ne li ci mën a génn ci suñu làmmiñ, li ci suñu xol ëmb ëpp na ko, ngir yi ñuy yëg ci fi ñu Yàlla féete. Abdoulaye Cissé wax na ko keroog ajuma, du bàkku, du ndam, du tiitaru, gërëm Yàlla la. Muy Yàlla defal na ma lépp. Du loolu nga wax, wane li fi la Yàlla féete la, te daf ko jar. Sa yonent borom bi daf ko wax ne ko wa amma bi nihmati rabbika fa haddis. Li ma daj ci yow ba nga mel nii, jox la pouvoir yi ma la jox, wutal la majorité ba toll ni le monde musulman, te sa participation dara nekku ci, fa hadis, génnal nga reweele ko ci mbedd mi. Sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ko Yàlla wax. Moo tax dafay baax soo seetee sa aas ak sa entourage, suñ borom def la neen su noppi nit ñi neexee nga wax li Yàlla la Yàlla defal, su noppi nit ñi neexul nga tëj sa ruq di wax sa alhamdulilahi ala kulli haal, nekk sant Yàlla sa borom. Sa maam Xaadim Rasul dañ ne ñëpp ñëw sant la ma Yàlla. Lu tax? Parce que ni ma Yàlla dafa tax mu seet li mu yéene Yàlla bari, mu xeeb ci boppam, mu ni 18 safar bu jotee woo naa ñëpp na ñëw sant la ma sama borom ci dëkk bi. Teg ca ni nit balaa mën a am kàttanu sant day regg, na ngeen defal bernde yu doy. Loolu mooy sant. Moo tax ku Yàlla xiiwalee dee ko sant, boo bëggee Yàlla dolli la. La in sakartum la asidannakum wala in kafartum la asabi sadid. Yàlla na Yàlla musal ci boobu. Ku ma santul ma duma la, ku ma sant ma gërëm la te dolli la. Nañ Yàlla may bële te musal mu ci bii. Moo tax na ñëpp di sant Yàlla, bañ a topp jamono ak ñi koy doxal ñii. Xam buñ dee xool suñu guideer yi ci wàllu àdduna, sa cant du rafet, ndax faux pas yi ñuy def boo ci dépendre doo sant Yàlla mi la moom. Te maa ngi jàpp ni ba doon réew mu mel ni Sénégal tey, bu ma ko tuddee nag tudd naa réew yëpp, 14 millions ou 15 personnes nekk fi, ñi ngi ciy tudd salarié.
Salarié.
Salarié yi boo leen nattoon tey du mat 2 millions wala 3. Gis nga loolu, ñi nga xam ne buur a leen di fay, boo ci nga ne 2 millions lu ci topp mu jeex. Kon ana 10 yi? Te am na ci 10 yi ñoo xam ne ñu ëpp doole ñiy fayeeku ci bureau yi. Du Yàlla ma ne noonu. Moo tax ñooñu bu ñu xooloon, bu ñu xoolee buur duñu sant, ndax ñi Yàlla defal te jaaruñu ci bureau ñoo ëpp doole ñiy sant Yàlla, ñi man ñi jaar ci bureau tey sant. Ku la gis nii xam nga yaa ngi sant.
Maa man yaag Aziz rek.
Ah, xaw ma nag fooy jaar, waaye après di nga nu ko wax. Xam nga si Aziz Gën a noppalu nit ñi ba noppi gën leen a sant.
Tooñ rek lay def.
Man loolu damaa jaaxal. Foo ko fekk day sol lu set, xeeñu lu neex, toog ci ay climatiseur ba noppi di toilette. Yow foog ñu audité la. Aywa, ñu nuyu Dem Makkatul Mukarram.
Waaw, ziyaare sang bi.
Siyaar Seydil Wujoodi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala Seydul Awalin wal Axirin. Wala Baye Abdullah ak Amina.
Wallaay.
Ah, sanga ba ci Makkatul Mukarram.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Koo ci siyaar ci ñu ma wax?
Ñoom.
Ñoom.
Xanaa sang bi rek, Seydina
Neen ñoom rek tontu woon nga ko.
Waaw, ñoom.
Waa kay, booy ñoom muy kenn kii.
Ñoom ñëpp.
Waa kay, nu siyaare ko foofu fa mu nekk, tëdd fa ci raw bu tedd booba. Julli fa 40 prière am. Dem Makkatul Mukarram. Ndeysaan, tawaf Kaaba ga. Taxaw maqaama Ibrahim. Julli fa ñaari rakka comme ça. Daw safa dem naan sam-sam. Continuer tout droit. Def Safa ak Marwa. Set set yooyu ngay gis. Del siwaat sa kër noppalu tuuti.
Njël.
Boo léegi nga dem Muna. Ndeysaan, jaare fa dem Arafa. Musdalifa ca timis ya.
Ndeysaan.
Ñëwaat sa kër. Dem sànni jamra. Ñëwaat ci kaaba gi defaat na nga defoon. Ñibbi si aj gi jeex, Yàlla nañ ko def.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan, amiin yaa rabbi.
Daal jël avion gaaw dem Amérique. Continent yi 52 wala lu ko ëpp. Siyaar ñëpp nag. Jukki ci ñaar rek, président ak présidente. Teg nuyu yi ci seeni loxo. Borom ñaan yu baax yi gañ nañ ko tudd. Soxna Mboose.
Soxna Mboose, ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Xadi sa xarit.
Waaw.
Yàlla defal ko jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ah, ak mboolem ku fa nekk.
Wallaay.
Ah, siyaar borom salon yi.
Waaw.
Ah, sa xaritu bopp yow. Président bi.
Waaw.
Sa xaritu bopp yow laa wax.
Fatou Aziz. Sëñ daam sa waay la.
Ah, kon d'accord, kon baax na, kon boog sëñ daam.
Waaye mu féetewoo soxna bari rek.
Waaw kay, waaw kay, kon mu ngoog, nu siyaar leen te ñaanal leen am tawfeex ak sutura ak jàmm, barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Ak wëlëre yëpp nag, ndeysaan. Ñu nekk Amérique.
Wallaay.
Fan yi Abdou Aziz ñu ngi dugg ci seen bi à 100%.
Wallaay.
Yaa ngi jot audio yi, maa ngi koy jot, soxna ay saa ngi koy jot, ñuy rafetlu bu baax yi passé. Kaddu yi tedd yi.
Wallaay.
Bala nga xam dëgg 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 sa nit am benn dara lu posé wu sa kanam.
Waaw. Ndeysaan.
Nga diglu jaam yi. Soxna ay sa yont Yàlla Moussa. Dafa am bis mu xaw a jaxasoo. Daw ba wéet waxtu takkusaan. Ni sama borom daa bëgg nga wax ma dëgg dëgg ban emplacement laa am ci yow. Yonent Yàlla Moussa.
Ndeysaan.
Parce que xamatuma fu ma féete. Te booba chaque jour ñu ngi waxtaan. Xam nga mooy kalamu la.
Waaw.
Moom kese wax ak Yàlla sans intermédiaire, sans Jibril. Waaye mu ne xëy xëy ni Yàlla fi ma toll ci yow laa bëgg a xam.
Ndeysaan.
Borom bi ne ko waaw, léegi xam nga nooy def, sa kër dafa am néeg bu daanu. Demal nga waxtaan waa dëkk bi ñu yëkkati la ko pare nga ñëwaat. Boobu mi nga amoon néeg yi nga xam ne ay néegu ñax la, ay jën téyeku néeg ba daanu. Moussa yàkkamti pour gisanteeg boromam, te Yàlla jox na ko rendez-vous ne ko après bu ñu yëkkati néeg ba pare nga ñëw.
Ndeysaan.
Fa mu jógee la tàmbalee dugg ci dëkk fi mu njëkk a yem, fu mu yem ni leen nga baal ngeen baal ma kat, salaamaaleykum gaay, mu ne sama kër daa am néeg bu daan bu bëgg ngeen jàppale ma ci yëkkati. Noonu daan yëkkatee jëni maanaam koñi néeg yi. Xam nga néegu ñax. Ab jànq nag.
Mooy bi taxaw.
Ab jànq nag.
Man xamoon naa ko de, waxoon nañ ko fi.
Waxaat nañ ko fi.
Dëgg la, jaago mooy bant bi, bant yi.
Bant yëpp.
Bant bi jàpp affaire bi.
Bant bi moom ngay mooy.
Voilà, mooy néegu ñax bi ci boppam buñ ko tegee. Sans ñax yi.
Waaw.
Jànq bi mooy loolu, mooy bant yi ni Ba mu mel ni néeg bi rek.
Mooy.
Ba mu mel ni bopp bi.
Loo wax yow? Nga ne mooy lan?
Mooy toiture bi daal, mooy nekk ci kaw.
Toiture ab seng lay doon.
Kon nag mooy loolu di nekk ci kaw ci.
Loolu.
War na Yàlla sëñ Mahamadou Ba.
Combat tàmbaleet na de.
Du bant yi.
Bant kay xam naa ko, ñun ñëpp xam nañ ko.
Bant yi ni teg di ràbb.
Bant yi teg di ràbb.
Pour mu nekk néeg bi daal laa bëgg a wax.
Bant yi teg di ràbb.
Waaw.
Xam nga aw dénd.
Dénd déedéet.
Yow fii nag génn nga ci foofu, yaa ngi ci dénd wa.
Laaj ko Aziz ñu ngi dem. Aziz waxal gaaw.
Ah, yow daal bu méttee rek nga suuf ko Aziz.
Léegi dama laa bëgg nga leeralal ma ab jànk, ab jànq, loolu laa bëgg a xam.
Ñaar nga wax de, ab jànq ak jant xaw ma bokkul de, kii jigéen la, kii néeg bi la.
Ku ciy jigéen?
Jànq.
Waaw, néeg bi mooy kan?
Jant xaw ma.
Jant.
Aziz, yow tamit doo dimbali ma dem.
Abdou Si daa jàpp njàmburam ci yooyu.
Tanewu ba ci de boo tax bu dee pat.
Waa ab jant mooy fan?
Voilà, jant mooy néeg bi, mooy affaire bi, maanaam li ñuy yëkkati ko teg ko ci.
Subhanallahi ala kulli haalin.
Waaw, sëñ bi, boo wëralee sàkket ba pare, li nekk ci kawam.
Loolu mooy ab jant.
Mooy xola affaire bi nekk ci boppu kii bi ci kaw a kaw. Loolu.
Yow yaa gën a neex saa neex.
Sëñ bi nee na la mooy jant.
Déet, taxawal, moom dafa jaxase affaire bi. Ab jant mooy lan?
Jant mooy jant bi nii.
Waaw, nga naa mooy li ci kaw. Xanaa ab jant nag, xanaa nag Abdou Aziz nag war sa ko mën a lijjanti.
Aziz du ko lijjanti.
Jant.
Billaahi te deew ko.
Abdou Aziz ab jant.
Du ko wax kii.
Boobu moom sama wet laay wut moom.
Damay bay taalibe yi kañ boobu bàyyi ko moom mii ba maa ko tane de.
Loolu Abdou Aziz xam na ko jant.
Jant man bi ma ci xam mooy bii leer.
Mooy ban?
Mooy bii feeñ ci asamaan.
Waaw.
Mais bu dee ci cadre bi nga wax.
Waaw, déedéet, yow juumoo, bul taxaw, bul jóg foofu. Li nga wax loolu la, jant kay mooy jógee fii di fenk. Jant fenk na, jant sona.
Nee na bi ma ca xam.
Waaw, mais bu mu daw boobu la. Léegi nag yow ba da nga xamagul boobu yow.
Waaw, mooy jant bi génn ci asamaan bi, waaw.
Waaw, jant tegal fee.
Waaw.
Léegi nag ñëwal ci ñaari ci des.
Beneen bi mooy jigéen, jànq bu jigéen bu xamul dara.
Ah, yéé, naan say garab yow. Jàng bu jigéen.
Sëñ man nag dootuma wax nag.
Ah waa, jàng bu góor foo ko mos a gis?
Am na kañ.
Ah, inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Jàng bu góor.
Ah, mooy ko xamul dara rek jànq.
Déedéet, kooku tudde ko waxambaane rek.
Waxamaane bu góor, waa.
Ah.
Kay.
Encore déggal dugul piis yi muy def rek. Waxambaane bu jigéen mooy kan? Yow yaa ak maam Wéji ñoom ak Mari Cissé ñoom yéen a yem. Waxambaane kay góor la war a doon.
Waa, góor la kañ.
Ab jànq jigéen la war a doon. Booy wax jànq da ngay xaw a logaale kii bi. Xa bi day ñëw, waaw.
Jànq.
Waaw, man nag jànq laa wax.
Mooy néeg bi rek. Mooy bant yi rek.
Waaw, jànq mooy kon d'accord, néeg boobu ngay si noonu teg ko ci kaw.
Waaw.
Lañ ca teg ca ko ràbb ko.
Ok.
Waaw, loolu mooy jànq.
Mooy li ñuy yëkkati.
Waaw.
Këpp ko ci kaw bi.
Waaw, léegi nag bant yi ko téye yow moom nga doon tudd. Ah, loolu daa am ay tuur, am ay gàll.
Bu ci nekk turam encore.
Bu ci nekk ak turam nga boole leen. Boo ko boolee li ci suuf am nga néegu ñax.
Waaw.
Waaye néegu ñax boobu nag dafa am ñaar. Su dee néegu ñax boo këpp ci kaw muuri ban,
Waaw.
du néegu ñax 100%.
Ah waaw, ne amul sàkket.
Waaw.
Waaw kay.
Boo amee sàkket na ba pare doo ko am loolu.
Waaw.
Loolu mooy original bi, d'origine néegu ñax mooy loolu.
Waaw.
Dégg nga ko? Yonent Yàlla Muusaa nag loolu la amoon. Ku ñëw day toog rek. Yonent Yàlla Muusaa loolu la amoon. Mu daanu.
Ndeysaan.
Te këram bu léegi cool yi bari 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 wuloon njaboot ci biir kër gi. Amoon nay taalibe nag ci dëkk bi. Suñ borom ne ko da ngay woote ñu tegle la ko.
Ndeysaan.
Après boo ñëwee ma recevoir la. Wax la fan laa la teg ci sama biir.
Ndeysaan.
Muusaa tàmbalee fi ko Yàlla waxe, kër gi mu njëkk a jot neen dama am néeg bu daan bëgg ku ma jàppale. Ah, sang bi yow mii, mu ne waa, mu ne ko laa léegi mu dugg geneen kër, dugg geneen kër. Bi mu wëree dëkk ba jeex daw jëm si këram, waxuma gaa yi yëkkati néeg bi, waaye ñu defar fa yeneen néeg.
Ndeysaan.
Mu ñëw yii mu xàmmewul néeg bi mu doon yëkkati, parce que yeneen néeg yu ko dàq dafaa nekkaat ba mu nekk juróom-ñaar.
Ndeysaan.
Mu daw ñëw ci borom ne ko damaa waar, mu ne ko man la nga ma doon def lu daa mel nit ñi dañ caa sawar ba defal ma noonu. Mu ne ko fi nga ma toll laa dugal ci xoli nit ñi ñu toll la fa.
Macha Allah. Ndeysaan.
Maanaam fi ne saa yu mbir ñëwee ci yow, maanaam boo dégloo nit ñi ci ngay xam li ngay def fan la toll.
Fan la toll ci nit ñi.
Moo tax seen réaction yi jamono yi passé, Abdou Aziz daf lay encouragé waat ci liggéey bi nga doon ne xam ne yaa ngi ci yoon. Moo tax nañ gën a suude wu war gën a taxaw Liñ bëgg ci liggéey suñu borom ci diine l'islam, Yàlla may na ko. Boobaak léegi wax naa léegi ñenn ñi doon tuub dugg ci lislaam ñu ngi nii toog léegi lañ dugg ci diine ji. Ndam li mooy di takki sëy ci seen bi, di tuddi doom ci seen bi, lépp di diine, di takk sëy ci seen bi, lépp di diine, di tuubal ay nit ci seen bi, lépp di diine. Jullit yi sàgganoon yi nga yee leen ban yëg seen borom, lépp tegu ci diine. Ñenn ñi di ko jariñoo di wér, ñii di ko jariñoo di am liggéey, ñii di ko jariñoo di am alal. Ba pare soppante bi ci seen biir ñoom. Loolu mooy liggéey. Moo tax ma ni amuñu temps, fokk ñu daw gaaw parce que jant sonn te liggéey bi bari na.
Dëgg la.
Loolu rek mooy defe ne.
Macha Allah.
Waaw, kon dañoo ngi sant Yàlla bu baax ci yi ñu jàll nii. Soxna Aïssa, dañuy dem Europe, union bi yëpp siyaar leen, bàyyiwuñ benn dëkk, France ak Espagne ak Italie, Bruxelles ak dëkk yi ko wër yëpp rek. Comme dafa temps bi xoj nanu, nu siyaar ñëpp, jox leen loxo te ñaanal leen jàmm suñ soppee te xam ne dégg nañ bu baax seen kàddu ci noonu li gars yi di wax ni décortiquer. Ñun biñ ko jotee seen audio yi ma Abdou Aziz di jox fan yi ma koy liir.
Ndeysaan.
Bi ma ko décortiquer mooy doxal gaaw.
Ndeysaan.
La sëñ Bay Jaxate waxoon sa maam Xaadimu Rasuul.
Ndeysaan.
Da koy xool ba yàgg bis mu ne ko doxal tabul gestu rek.
Ndeysaan.
Dëgg jooju wax ju rëy.
Wallaay.
Lu tax kuy dox di gestu lee nga taxaw?
Wallaay.
Maanaam booy dox di booy seen muy waaxu ba yàgg mu naan nii lee mu xaar. Doxal tabul gestu, kuy dox di gestu lee nga taxaw. Lu tax soxna Aysa, kuy dox di gestu day jëkk ba yàgg mu ne ah man li ma dox bari naa, tayel dikkal na la.
Ndeysaan.
Mu teg ca ni ku bëgg am lu kenn amut, Abdou Aziz, da ngay fexe ba def lu kenn defut. Ah, gis nga kuy def li nit ñi def képp yem ca, doo man lu am lañ am képp yem ca.
Dëgg la.
Loolu la wax, ku bëgg am lu kenn amul defal lu kenn defut. Kon am nañ sas wu rëy 2021 jëm 2022, Yàlla nañ ko fekke te wér.
Amiin yaa rabbi.
Te fas nañ ko yéene ci kàttanu Yàlla jaajuwaat bu baax a baax a baax, gën a liggéey ci lislaam. Ku dem bañ lay diglu, dem bañ lay topp, maanaam taxawal waratu la. Ah, te wax nga dégg naa ko ci audio boo ma yónnee seen ko média mooy la solution, mooy la solution. Audio bi ma yónnee dem ci am na soxna soo doon waxal noonu.
Ndeysaan.
Loolu mooy li wér. Waaw, jàpp naa ne mooy solutionné monde bi.
Ndeysaan.
Insha allahu taala, insha allah. Ñu dem ci réewu naari siyaar ñëpp, ñëw Afrique siyaari leen comme ça, bàyyiwuñu fenn nag, cëppeelu ci biir réew mi, kilifa diine, kilifa aada, ñaan leen jàmm. Barke maa ngi dem Tuubaa, waaye daanaka suñu mbokki Mbàkke Mbàkke yi, waa Kaolack, waa Sekk Sekkeen yi, ñëpp maa ngi leen di ba démb ndeysaan maa ngi am kilifa gu baax, Yàlla na Yàlla dolli ko ndimbal, doomu Sëñ Ablaye Thiaw Laye, mi ngi yónnee ci man Laay Maxtaar Assane Fall di ma ko wax, ah ni seen basmala bi xaw ma am na ku mu doon wax sax ni ko seen basmala moo leen def, xaw ma nu ko waxee sëñ bi Laay Maxtaar.
Ndeysaan.
Yàlla Yàlla defal la jàmm ci barke maam Seydina Limaamu.
Amiin yaa rabbi.
Bégg nañ bu baax. Ñoo ngi siyaare ñu nekk ci salle bii, soxna Aysatu, góor jigéen mag ak ndaw, kilifa yi teew yëpp, ku nekk wàccuwaay bi nga fi am. Yaa ustaas, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di dalal bu baax a baax suñu mbokk yi nga xam ne suñu Asan, ah waaw kay ndeysaan, ñoo yow ñoo yem ci diine ji bis ndi kay man la tudde boppam. Yàlla defal ko jàmm ak tawfeex ak sutura.
Ndeysaan.
Ah soxna Aysatu, ñu ngi lay siyaara, di la ñaanal nga wér te am jàmm.
Amiin yaa rabbi. Ñu delloo ziar baax. Amiin yaa rabbi.
Wax naa ko Abdou Aziz keroog, léegi ñooy dama bëgg gaay yi nañu wut am muudu te bàyyi sama ay sëy. Waaw, léegi ñoom waaye nag gis nga nag leer gi moom mën na ko moom ak yu neex yooyu nga xam ne boo ko laajee wax wolof mu naa la guy gaag daxaar gaag yooyu. Yooyu maa ngi leen di xaar foofu moom nun nu fi dab insha allahu taala.
Sëñ bi de soxna Ami Ba moo jaar fii nag.
Soxna Ami men, soxna Ami xanaa daa daanu leer.
Wallaahi. Waaw, ma nga France nag, ñibbi na ba ñibbi na waaw.
Maa ngi koy jot léegi ndeysaan, mooy wax ñibbi na. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Soxna Ami, ñu ngi lay sant di sant Seydina Ibrahima ak njaboot gi yëpp, barakallah. Tey la may wax ni egg na France ak jàmm.
Waaw, ndeysaan.
Di seer baax, dina ñaanal Yàlla defal la jàmm, tawfeex. Di seer si Abdou Aziz ak ñi ne ci ginnaawam ñëpp ci techniciens yi ak li ñuy liggéey tamu leer.
Macha Allah.
Barakallah. Abdou Aziz, tey la
26.
Vendredi 26 mars.
Waaw, vendredi 26 mars 2021. Yàlla nañ ko fekk 2022, nu ànd ak tal ak jàmm ak sutura te lépp gën a yokk bi jaay Sayyidina Muhammad Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aysatu.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah, kan nga àggale ak sa sago ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu dem ñëw ci première laaj bi.